Jara papa menuisier ngi fi, tailleur ngi fi. Nga sob na da ngay dugg ci làmb.
Mbër sa boobu nga war a teeyee.
Tey ci ndox lañ ko xam.
Maa mën, maa ëpp doole.
Grand Médine gi ma dëkk.
Déggoo ma de.
Boo fa ñëwoon, sa xaalis bu waddee sax ñeme woo koo for.
Boo tëddee nelaw yow xam nga ni doo daan.
Boo bëree.
Déggoo ma de.
Ma daan la, boo xeexee ma duma la.
Waaw.
Daan la.
Góomu tànk laa lay def ni ko téppét dagg ko.
Victoire rek.
Mais Alboury, ma waxal la leen. Dee bëre kase. Maa la dàq bëre.
Yaa ma dàq bëre.
200 yoon.
Yaa ma dàq xeex. Mais maa lay daan.
Doo daan kenn. Raaw laa lay wax.
Waxal lu la neex.
Arène nationale bi.
Arène nationale.
Loo fi liggéeyul, du la fi fekk si biir géew.
Yàlla bu liggéey bi rey ma, damaa liggéey pare li ma war a pare.
Yàlla xam Non.
Jara.
Mais gars yi nekk fii xam nañu liggéey.
Jara.
Saint-Louis du Sénégal, waa Ndar Géej, am ngeen bés bu mag. Mbokk yi, le drapeau du chef de l'État, son excellence monsieur Macky Sall, 23e édition, du 12 au 14 mai 2023 foofee ca Ndar. 14 régions nag ñoom ñooy présenté réew mi. Waaye nag mbokk yi, am na benn nouveauté bu bees bu ci am, muy intégration de la petite catégorie. Mbokk yi, ci yooyu les bés di am foofee ca Ndar, dinañu tànn nag ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy les meilleurs lutteurs en lutte sans frappe. Loolu yëpp nag ngeen mën koo am en direct ci Eric Favre TV. Mu ànd ci nag ak Jàmbaar, boisson énergétique boobu. Waaye nag mbokk yi, lépp CNG de lutte bi moo ko coiffé.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Le 20 mai la ñuy waajal diggante Armée ak Mbaye Gouy Gui. Seetaan ngeen Mbaye Gouy Gui li nga xamante ni moom lay waajale digganteem ak Armée. Tey ñu seet si Armée mi nga xamante ne moom mooy adversaire am. Di leen fàttali combat bi samedi 20 la, incha Allah rabbi, arène nationale, ñu ci ànd ak Ibrahima Diop, Kajoor Production. Ku fóotal ba tura ci bar, yaakaar naa sa adversaire dégg nga li nga xamante ne moom wax na ko, mais balaa nga ci tontu dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yi, Armée.
Auzu billah, auzu billah, auzu billah bi inna waliyallah. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi lay nuyu Lamine, di nuyu fii nga ma fekk, muy fii ma juddoo, muy Yëmbal benn baraak. May nuyu képp ku fi nekk, di jox loxo ñëpp, di siyaare ñëpp, kilifa yi fi nekk ak ñëpp, ku luxum mag ndaw ñëpp maa ngi leen nuyu. Di nuyu suma mbokk yëpp, suma xarit yi, suma am di jàmm yi. Di beral nuyoo suma xarit Mbuxus ñaa, waaw, moo koy beral nuyoo. Di nuyu kulluxum, di nuyu suma papa Serigne Cheikh Kounta Ndiaye, xalifa général mbëri. Di nuyu tundu Bawol bi yëpp, di ko commencé mbëri daaru ak tundu mbëri bi yëpp, maa ngi leen nuyu. Di nuyu képp kuy bëgge armée, di nuyu suma waa dëkk aussi, waa Saloum, waa Bayla Dour, maa ngi leen di nuyu, waa Lougaloo, kulluxum, képp kuy bëgge armée rek ak foo mën di nekk, maa ngi lay nuyu, di la siyaare, di la tàllal loxo, di la sàkku ñaan ci bisu le 20 bi ma jëm, muy samedi bi di ñëw bu sopp Yàlla suturaal ñu, may ñu si ndam si barke Seydina Mohamed.
Nuyu nga fi waa Bawol de, yow lu am Bawol?
Bawol, Bawol fa laa dëkk, fa laa dëkk.
Ay Réfane ak mbox yooyu foofu nga dëkk?
Réfane non, passé naa leen man. Boo ñëwee ba Bambey dugg ci biir, waa ci Bambey tax wala Bambey séeréer, foo ci wàcc dem. Waaw, dugg ci biir, dugg mbëri, waaw, ay kër ma jaw, ay sanc ba kër Saaliw, waaw, ay ñoo ay dem côté Mbulam, waaw, dem Mexe.
Mais xanaa nga doon bëre mbapat, mais dëkk ko fa de.
Ah.
Nga doon bëre mbapat wala?
Non, musuma bëre tund boobu, musuma faa bëre. Waaw, yalwaan naa fa nag ba bëgg a dee nag. Waaw, fa laa jàngee alxuraan aussi, fa laa jàngee. Waaw, bu baax a baax. Diggante Bambey tax Bambey séeréer, waaw, Mexe, Lambaay, foofu yëpp yalwaan naa fa ba taay. Njagal ak Ngéegéy, maa ngi fay nuyu suma benn maire, suma yaayu daara bu nekkoon Ngéegéy. Am naa yéene seeti ko bu baax a baax.
Sa adversaire yaa gën a miin Bawol de.
Bu baax a baax, yow bokkuñu sax. Man côté boobu maa ko gën a miin fuuf. Moom Réfane boox rek la xam.
Ok, loolu am na solo. Ba dafa mel ni combat bi wàccaay bi yàgg na, métti na.
Waa, yàgg na trop trop trop, ndax avant kooru daaw la woon ba kooru ren ñëwaat un an. Yàgg na trop, métti na trop, mais nag c'est la vie, àdduna noonu la. Waaw, dañ daan bëre muy gaaw. Man bëre naa sax ci benn weer ñaari yoon arène. Kon bu Yàlla dogalee muy metti nii rek, dañuy jël lu neexoon li taf ko si. Waaw, kenn du sababu kenn nag ci ñun ñëpp. Lu Yàlla sabab la, heure moo jotagul woon. Yàlla nañ Yàlla suturaal nag, bu jotee ñu am ci ndam. Waaw, metti na nag ba fu metti yem.
Ci yàggaay bi yëpp yaa ngi ci entraînement yi.
Wallaahi, teggiwuñ suñ tànk benn yoon.
Kon armée, li nga soxla woon yëpp am nga ko ci en tant que athlète bu war a bëri.
Macha Allah, bu yàgg, bu yàgg sax.
Ndax boo xoolee ñun combat bi tooguñu benn moment ñu ni amuñu date wala dara. Chaque instant dañ ñuy jàppal date, su ñëwee ba date bi des ay 2 semaines wala mu yàqu. Problème am. Waaw, lu sababu suñ boroom la, du kenn. Waaw.
Pare nga?
Waaw, pare nañ. Yàlla
soxla woon ci doole am nga ko.
Bu baax a baax a baax. Bu baax a baax a baax a baax. Yàlla mi suturaal jaam, yàlla na ma yàlla suturaal. Waaw, mu ngi wax rek. Buñ waxee nee na du wax, buñ ko dékkee micro mu wax kër ak mbedd. Mais làmb ji dina xam ne jeexewul ci wax.
Ah mais moom neen day wax di jëf de.
Ah, nañ xool maa moom ku dàq jëf. Bu le 20 ñu xool man ak moom ku dàq jëf.
Kon da nga jàpp ne waxkat ngay bëri.
Non, loolu yow yaa ma ko gën a xam. Xam nga làmmiñ bee setut muy wax di comédie waale. Tey bu ma ko doon classé ci comédien yi laa koy classé. Si sérieux, day wax n'importe quoi. Barki alxuraan, xale yu ndaw dañ naan ma armée loo mën a góorgóorlu góorgóorlu doyul. Ki ngay bëreel dafa bëri wax de. Man leen maa leen ko gën a xam. Waaw, moom waxe yàlla te yamul ci wax lu luy domaine am. Day wax lu ñaaw ak lu mu xam ak lu mu xamul lépp.
Ñu bare wax nag, bu fekkee da nga jàpp ne dafa bare wax, noonu la bare doole.
Waaw, yàllaa ko ëpp doole. Te man yi aw waxuma yaakaar naa de, liggéey naa lu nga xam ne bu ma taxawee ak moom dinañ xam ko ëpp doole. Maas ak doole bokkul de Lamine, nañ bàyyi loolu xel. Maas ak doole bokkul. Yàlla da leen a bind ñoom ñu nekk ay nit yu nitu yaram. Man du ma nitu yaram, mais damay liggéey ba mën a jàmmaarloog punkali. Waaw. Combat bi li ma waxoon démb laa wax tey, suma bakkan laa ci teg. Moom bu ko jaralee un, man jaral na ma 18. Waaw, may sant nag mbuxus ñaa.
Li mu wax lan nga ci gën a jàpp?
Moom day man ay waxam wax dëgg yàlla Lamine, bu yàlla rek taxee may wax, jàpp ma ci lu bëri, maanaam bëri na wax rek.
Nee na yow doo waroon nekk adversaire am, nekkul yow la war a bëreel, ñoom Reug Reug ak Sa Thiès ñooñu la war a bëreel, mais pas yow.
Kooku xam nga bu koy wax sénégalais yi, moom mu ngi nax boppam. Gis nga Lamine, ñun ñëpp ci sport bi lañ nekk, yow ci sport bi nga nekk, ku ci nekk xam nga kii ñi mu bëreel ba yegg si fii. Kii bu dul woon sama combat yi ma jël nii nii ba am ci jafe-jafe, xam nga maag Mbaye Guy gi duñ bëre. Mais bu bëggee jël boppam kanaa Mbaye Guy gi ban adversaire bu baax bu potentiel la fi daan nga may wax ma benn man garaawul après coow jubul. Waaw, kon moom ah.
Bàyyi ma laaj la.
Waaw, kon moom bu bëggee jàppee boppam benn ngandi champion yooyu ci wax, déedéet. Sénégalais yi dofuñu, ñu ngi jàkkaarloog nit ñi, ñu ngi xool nit ñi, ku nekk ak say qualité ak ku nekk ak loo mëne. Làmb ji jeexeewul ci wax, billaay wallaay jeexeewul ci wax. Buñ tëjee bërëb bële ban jàmmaarloo, li ma koy ñaan rek dama koy ñaanaat, dama bëgg Ibrahima mu tegal ñu suñu reliquat ci loolu. Man ak moom ñu jàmmaarloo, xoolal 5 minutes yu njëkk yu nga xam ni amul def dara. Man xam naa buñ bëree maa ko dàq bëre, mais soxlawu ma bëre, dama bëgg ñu jëflante ba ku nekk jox sa morom cër, ñu bëre, ma jàngal ko bëre dem ñibbi.
Pourtant moom neen dafa am lu mu bëgg a wane ci combat bi de côté xeex.
Moo du wane dara, day sóob rek, yaa ko gën a xam, day sóob rek. Côté xeex moom bu ñu xeexee maa ko mën. Barki alxuraanul karim maa ko ëpp fit, alxuraan laa la waatal, yamuñu sax fit. C'est que des fois làmb di nga fa ñëwee ñëw bu nga xam ni da ngay yàkkamtee liberté, libéré supporters yi ba doo bëgg a nekk sax di xeex wala di def erreur. Mais bu nekkee taxaw rek jihaat samp jaaga, billaahi maa ko ëpp fit. Li ma ñemee dékku ñemewu koo dékku. Te làmb ji dama see jël tout la laax ñi may entraîné, xam nga lan laa soxla, soxla ma kenn ku ma conseillé. Làmb ji man maa koy bëreel sama bopp, maa xam ni ma war a indi, maa xam ku may dimbal lan la may dimbalee entraînement wala nga dimbali ma lu nga xam mën na maa jàppale pour wàccaay bis bi teew, wàccaay bis bi. Waaw Lamine, wéet naa ci làmb ji lool nag, wéet naa ci trop.
Wéet nga ci.
Waaw, en tant que mbër mu mag buy bëre, nekkatuma mbër bu ndaw, mbëru grand combat laa. Ma war a bëre combat bu jóge at, gisuma kenn ku ma jàppale, personne, personne. Maa ngi tàllal loxo ñëpp nag, fu ne maa ngi fay dem. Samay moyen laa def ba munatuma. Risque bi ma def pour bëre làmb ji, bu làmb ji jeexee laa la koy wax. Waaw, ndax làmb ji daf maa jaral. Li ma doon dal sama combat yee ma bàyyeeku dem bëre noonu rek ne naa libéré wu pour adversaire, bëgguma mu dal ma ci bii. Mais fu ma xam dem naa fa, fu ma xam.
Waaye
suñu lieu bi nekk fi champion dina jafe.
Sa adversaire dégg nga ko ci ay biir xam nee na bu arbitre sifflé taxaw ci géew mu fekk.
Ah kon est-ce que duñ daje? Ndax man damaa xaarul muy mu may fekk fenn.
Kuy xaar ñu fekk ko mooy xaar ñu koy fekk si. Man xaar ma ñu ma fekk si ko. Man damaa am lu ma war a jël si, damay ñëw jël si ko. Kon xanaa dañuy daje de. Bu dee dëggal na li mu wax, xam nga lu mbërum làmb moom yaa ma gën a xam. Waaye man li may wax ni moom daw ma ci yootaa. Xanaa bu boobaa dañuy tase. Te loolu laa namm sax, man ak moom ñu tase. Bëre non bëre bëre xale. Làmb ji làmbi xale la de. Moom nag ah dégg naa nee na man mag laa, maa ko mag, patati patata. Dama ko ëpp fit rek. Man ba ma père Birame di fekk ci mbapat fii ne di ma utal licence, jàpp sama loxo di ma utal licence, dama ni ko am père mataguma am licence. Mun ma wallaahi ñi ci arène bi munuñu la, kaay ma utal la licence nga bëre. Dama ko ëpp fit, njëkku koo bëre rek. Mais bi may toj boobu moom moo ma ëpp fuuf. Xam nga nag làmb moom ku mujjee ñëw rek yaay xale, dañ koy nangul loolu. Maay magam ci lépp, bu bis baa ma jaay ko jukkoy mag daan ko ñibbi.
Ban xar kanam nga nar a wane le 20 incha Allah?
Ah, yóbbu jàmm ak salaam, di woo suma supporter yëpp ci jàmm ak salaam. Sport laay defi, sport laay defi, te dama cee teg suma bakkan aussi. Ñoom xam nga lan laa leen sant, ñu ñëw ci jàmm ak salaam. Xeexloo ma kenn, xulooloo ma kenn, xasewu ma loo kenn, saagaloo ma kenn, personne. Nañ sañse lu neex, ku am sa tiset bu rafet solal, ku am sa yére bu weex solal, ñëw taxaw ci kaw. Boo amee crème booy jënd, jëndal màcc aisé wu ma bërëg mbay gu gi daan ko ci kàttanu Yàlla, ñu ñibbisi.
Lan nga yaakaar, lan nga gëm ba ni da ngay daan?
Waaw, mais man dama di ndaw, am ci yu ma jóge, am fu ma jëm, am fu ma teg sama bët. Penc topp sama ginnaaw, penc may daj ay coono yu metti. Bu dee coono day fay, Lamine, damay fay, damay gëm ni man bu ma neexee ma tëdd nelaw, damay fayeeku. Làmb ji jëluma ko pour ay caaxaan, dama entraîné ba xam ni entraîné naa. Lu ma daawul daj samay combat dama ko dajaat ren. Musuma bàyyi sama combat yëpp damay joxe, mais bii da cee raw parce que am na lu ma jaral. Loolu après dinañ ci waxtaan bu baax a baax. Am na lu ma jaral.
Côté mobilisation lan la, fan la waa benn baraak Malika Yëmbal, fan lañ toll ci wàccaay côté mobilisation?
Waaw, maa ngi sant suma fans yi, ñu ngi def lu ñu mën pour mobiliser, mais mobiliser yombul jamono ji fii parce que doole mooy làmb. Suñ doole néew na trop ci làmb ji. Barki Seydina Mouhamed. Waaw, waxoon naa ko, waxaat ko, ñi ci war a jàpp nañ ci jàpp, nañ ci jàpp rek te xam ni àdduna amul solo. Man fu ma xam dem naa fa, dem naa ba hors side sax ci ñoo xam ni dëkkuñoo ak man pour ñu jàpp ci làmb ji. Làmb ji dafa yàgg, man bu yàggul woon sax garaawul, mais nañ ma jàppale ma am ay ticket rek mun a, ndax làmb bi samedi la te stade bi bugguma mu am nu mu demee. Ministre bi ñu ko tuddee rik waay, su ma mënee jot ci moom wala bu dee suma kàddu gi dina ci jot. Làmb ji làmbam la te làmb ji amatuñ luñ ci def lu nga xam dañuy jënd ticket. Ni ma daan def di jël suma kase di ko jëndee ticket, bii mënuma ko. Suma kase yëpp def naa ko ci làmb ji ba reliquat bi leer na ma ni def naa ko ci. Kon léegi lan moo ci des? Buñ duyee stade bi nañu dimbali ci ay bolok. Bu mu jàpp man soxla moom mu gis ma sax, na jënd ay bolok rek may ko supporter yi. Ki ñu tuddee làmb ji, wallaahi soxlawu ma sax mu jàppale ma, man na jënd ay bolok rek stade bi taaru. Waaw, ndax liñ doon mën góoma mu mën ko ci làmb ji. Waaw.
Loolu am na solo. Lan ngay tàggatoo ak ñen ngay woo ci combat bi?
Waaw, combat bi di woo ñëpp, di woo ñëpp, képp kuy jàppale armée, di woo suma grand yi nga xam ni musuma leen a gis, ñu ngi nekk ba extérieur, chaque suma combat ñu jàpp ci. Ku mel ni Mouhamed, bàyyiwuma benn yoon, xamante ni rek par internet la, chaque suma combat da ciy jàpp, da ciy taxaw. Ku mel ni Mamadou Diène, maa ngi koy woowaat, daa jàpp jàpp jàppaat moom it làmb ji yàqu. Modou Kane, gars yi jàppale armée yëpp. Ku mel ni Jili Jili ak waa postu Thiaroye seen président bi, maa ngi tib se tur bi sax, moom nee na am na yéene woo ma ne ma dina jàpp ci kaari bu baax a baax. Waaw, maa ngi tuub bu baax a baax, tur bee xaw moo ma xaw a ci Abdou. Waaw, di ko woo, di woo waa postu Thiaroye bi yëpp. Alaaji Omar, waaw, moom it mu ngi def rôle bu am solo, suma xarit, suma doomu nday, di ko wax na jàpp, Yàlla baax na. Di woo suma xarit yëpp ñuy jàppale. Cheikh Kanté, maa ngi kontaan ci moom. Cheikh Kanté depuis Europe, maa ngi koy ñaanal Yàlla, def na geste. Di sant bu baax suma frère Daouda Gueye Diémé, muy suma pro. Waaw, jàpp na ci làmb ji. Waaw, xam nga làmb ji wax dëgg Yàlla, lu tax mu metti mooy maanaam gars yi dañoo jàpp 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 ba tas. Moo tax fi mu toll nii xool damay am kersa sax. Billaay wallaay taalaay, Damay am kersa sax ñu bëree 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 bëri mënumaa sigi wax leen làmb ji te suma capital la, mais dinaa gën a dem ak fulla ak fayda ak jom. Waaw, di woo tamit suma frère yëpp, ku mel ni Tio, maa ngi koy woo. Di waaw, di woo ñëpp rek, ku mën a teg ci làmb ji loxo ñëw na ba pare mu jàpp ci affaire yi yemb. Waaw, mais manqué wuñ dara nag.
Open press bi kañ la?
Non, ren du ma open press. Moyen bi amu fi. Du ma open press. Di woo tamit madame Rose Wardi Wardini, waaw, maa ngi koy woo ci làmb ji. Di woo monsieur le ministre, woo naa ko, dem naa këram ñaari yoon, musu jotum, Yàlla dogal na gisee guñ. Amadou Sow, maa ngi gis muy jàppale jeunesse bi, ma koy woo mu jàppale ma. Ifra, suma doomu ndey, maa ngi koy woo. Ifra, maa ngi koy woowaat bu baax a baax, fu affaire yi toll mu ngi jàpp, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Làmb ji làmbam la, li ma ko waxoon. Di woo suma grand Keba Kanté. Keba, làmb ji depuis le début leen woon dina jàpp. Keba, maa ngi koy déglu. Keba, la ma la waxoon rek, làmb ji sa làmb la, jàppale leen ma ma daan mbay gu gi. Waaw, loolu rek laa fi dese. Tafa Fall, waaw, moom def na geste, maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, monsieur le maire nag dem nañ fa ba tàyyi, xanaa dinañ fa demaat suba. Ñu koy woo, ñun amuñu lu dul commune bi. Man fii laa juddoo, Lamine, fii laa juddoo, donte que Dakar dañ naan kenn dëkku fi, ku ne am nga dëkk, mais man fii laa juddoo. Waaw, kon nañ ma jàppale ma bëre ji làmb ji. Làmb ji moyen na koy gagné de. Waaw, pour ñu xam. Waaw, di sant nag suma gaay yi, suma nawle mbër yi, su ma commencé ci général Pape Guy gi, armée 2, xam nga ñoom cargo kuluhum ñëpp, ñoom Serigne Faye, staff bi géant ñëpp kuluhum, suma staff yi ku mel ni Talla daa, ku mel ni Alaaj Jire Jaata, xam nga, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di profité di ñaanal suma yaay, yàlla na suufu Tuuba sedd ci kawam ak mboolem way dawlu. Di ñaanalaat suma yaay, yàlla na suufu Tuuba sedd ci kawam ak mboolem way dawlu. Di ñaanal suma mag yi fi nekk, nga xam ne jàppale nañu ci côté yëpp, yàlla na Yàlla guddal seen fan ci barke Seydina Mouhamed. Di woo ñëpp nag suma bis bi, bis bu ma ñor laa jëm, muy le 20. Li ma war yëpp def naa ko, na ci gars yi génn jàpp, ñu bëre ji daan ci kàttanu Yàlla, koñ bi mel ni mu daan mel, incha Allahu rabbi. Maa ngi dékk loxo ñëpp, képp ku mën a ñaan tamit aussi nga ñaan. Di la sant bu baax Lamine, di la bëggee.
Saint-Louis du Sénégal, waa Ndar Géej, am ngeen bés bu mag. Mbokk yi, le drapeau du chef de l'État, son excellence monsieur Macky Sall, 23e édition du 12 au 14 mai 2023 foofee ca Ndar. 14 régions nag ñoom ñooy présenté réew mi. Waaye nag mbokk yi, am na benn nouveauté bu bees bu ci am, muy intégration de la petite catégorie. Mbokk yi, ci yooyu les bés di am foofee ca Ndar, dinañu tànn nag ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy les meilleurs lutteurs en lutte sans frappe. Loolu yëpp nag ngeen mën koo am en direct ci Eric Favre TV. Mu ànd ci nag ak Jàmbaar, boisson énergétique boobu. Waaye nag mbokk yi, lépp CNG de lutte bi moo ko coiffé.
Jara papa, menuisier ngi fi, tailleur ngi fi, nga sob na da ngay dugg ci làmb.
Bër sa boobu nga war a teeyee.
Tey ci ndox lañ ko xam.
Maa mën, maa ëpp doole.
Grand Médine gi ma dëkk.
Déggoo ma de.
Boo fa ñëwoon, sa xaalis bu waddee sax ñeme woo koo for.
Boo tëddee nelaw yow xam nga ni doo daan.
Boo bëree.
Déggoo ma de.
Ma daan la, boo xeexee ma duma la.
Waaw.
Daan la.
Góomu tànk laa lay def ni ko téppét dagg ko.
Victoire rek.
Mais Alboury, ma waxal la leen. Dee bëre kase. Maa la dàq bëre.
Yaa ma dàq bëre.
200 yoon.
Yaa ma dàq xeex. Mais maa lay daan.
Doo daan kenn. Raaw laa lay wax.
Waxal lu la neex.
Arène nationale bi.
Arène nationale.
Loo fi liggéeyul, du la fi fekk si biir géew.
Yàlla bu liggéey bi rey ma, damaa liggéey pare li ma war a pare.
Yàlla xam Non.
Jara.
Mais gars yi nekk fii xam nañu liggéey.
Jara.